Na ci point boobu, Cheikh bi, ñu jaar la ci beneen boo xamante ni mooy itam actualité la def tey, surtout ci réseau yi, waxtaanee ko ci lu bëree bëri, muy convocation wu yaayu Marème Faye. Ñàkkul dégg nga xibaar bi. Bi nga xam ne ñu bëri dégg nañ ko, amaana am nañ ci ñëwenti comme ça, mais liñ ci mujjee dégg ci xibaar mooy yaramam dafa sutante ba sax ci bërëbam lañ ko fekk ngir auditionné ko.
Waaw, xam nga gis nga ci am rek mooy, maanaam gis nga parfois ñuy laaj nit ci mbir, fekk lañ ci jublu lii rek la, maanaam doon na ci dara wala doonu ca dara.
Waaw waay waay.
Loolu lañ jublu, waaye jubluwuñ ci sax laaj nit ngir toroxal ko wala ngir.
Waaye Sénégal nag moo rëyal baatu convocation.
Waaw, convocation dafa rëy. Dafa rëy. Waaye li ci jublu mooy, sëñ Mansour, damaa gis oto bu gaare fii ba yàgg, jenn waay ñëw jël oto bi. Ma génn waan sama oto, ñu ne ma oto bi fii la gaare woon. Xam nga lu ñu la jëkk laaj bi nga koy gaare ko fi newoon? Ñu ne Mansour a ngi woon fii taxaw. Woo gi ma lay woo di la ko laaj daa tegtale ne yaa ko jël?
Non.
Tegtal li muy tegtale mooy yow xam yow oto bi moom xamoon nga ci dara. Yow li nga ca xam fan la yem?
Fu mu ci yem, waay waay.
Léegi nag li nga ca xam fan la yem nag, su boobaa ñu ne yaayu Marème Faye moom mii, suñ maam jooju yi, la mu ca xam fii la tàmbalee, fii la yem. Ah, maam ji kat ay la yewén, lii moom defu ko te taxewu ci laalewu ci. Ay la yewén itam amaana ñu tudd ci doomam te doom daana jege ak nday. Amaana sax moom ñu ne nangam ak nangam, ñu ne dem laaj ndeyam. Su boobaa loolu du problème. Su fekkee na nag moo ko jël, wala fekkee da caa doon dara itam.
Mu leer.
Ah, su boobaa mu leer. Bu ci doon dara ñu ne ko ah, wax dëgg Yàlla dañ moo bëggoon a xam te mën ngaa jaar ci moom pour xam la xew. Mën nga bëggoon a fitnaal Adama Faye, wala nga bëggoon a fitnaal Mansour Faye wala Marème Faye. Dégg nga, nga dem ci seen yaay di ko laaj, jamono bi nga koy laaj fekk moom mu wax ci lu loo xam ne wóor na la ni lii dañ leen coo tuumal waaye du ñoom. Soo baa laaj gi am na solo nag. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa dem def fatu Màkkata bi mu ñibbisi, waxaale giléem ba ñu war ko jaay ci 15 000. Heureusement benn waay, waa ji daa di sant ndaw, am benn ndaween ñëw. Xam nga ndaween bi di jaay giléem gi yonent bi. Yonent bi waxaal ba déggoo ba àgg ci 15 000. Yonent bi ne ko léegi bu ñu eggee Madinatu Munawwara ma fay la xaalis ba foofu laa ko denc. Dégg nga, xam nga ndaween maam du maandu du jub. Ñu dem, beneen waaye ñëw fay 30 000 bëgg koo jaay giléem gi. Xam nga moom jaay fasu na. Dégg nga, yonent bi alayhi salaam ne ko det, yow lii waxaal nañ ko ba déggoo, man ak yow ak Yàlla. Waaj ne ko det, ku ko seere, ku seere yow, man jaay naa ne ko ci ay pacte. Kenn ci saxaaba yi tamit fee ñëw ne ko man maa ko seere. Yoon dem ne ko da nga ko fekk, mu ne ko yow man maa lay dëggalal ne asamaan tàkkale ci kaw suuf, yow da nga ne ma ci asamaan laa jëlee, ma ne wax nga dëgg. Kon kay boo na yow kii waxaala ngeen dëgg na, man maa ko témoin man. Yoon dem ne ko yow fekk woo ko di, mu ne ko ah kay, dama gëm naa la, yow loo wax gëm naa ko.
Ci amiram la ko gëmee.
Waaw.
Ne ko c'est-à-dire que ci amiram la ko gëmee.
Ci sa amin la ko gëmee. Moo da nga ne ma Yàlla nee na te man gisuma Yàlla, xawma Yàlla.
Ah way ah way.
Nga ne man nangam ak dama gëm lépp. Kii mi ngi nii taxaw maa ngi koy gis, suuf si la taxaw maa ngi koy gis, la ci kaw suuf xam nga ne mos du ma ko jëlee la ci asamaan. Kuy gëm la ci asamaan ci la nga koy wax, la ci kaw suuf du ko weddi. Wax nga dëgg. Waa ji di yow la ko jaay far force da day bàyyi ba dem Madina nga door koo fay.
Ok.
Fan léegi loolu ab témoin da nga koy soxla ngir rek xam la xew. Yàlla bu mu doon moom.
Mu saxalal la wala mu weddi.
Wala mu weddi la, Yàlla bu mu doon wala dakatumu soada wa man yaktumu fa innahu asimun qalbuhu wala bi kulli shay'in alim. Yàlla bu mu doon moom.
Ok.
Man nag ma amaat ci beneen jafe-jafe. Loolu day wax dëgg Yàlla tegtale wut ne takk na ca. Tegtale wut ne laala na ca. Tegtale wut ne def na ci dara lu jubuti, lu jubadi wala lu jub. Waaye inconvénient wala problème nekkul ci dem di ko laaj, ndax orma rek des am na. Orma ni mu amee mooy convoqué nañ la ñëwoo parce que da ngaa wéradi wala ak mag da laa dikkal, parce que ak mag rek doon wéradi. Ñu daal dem ngir seet la. Xam naa ña fa demoon, ah, boo leen gisoon saafoonte nañ ak moom népp nu ñuy saafoonte ak mag ak orma ak teraanga, ndax weesuwul
rek. Sénégal sax loolu daanaka mën nañ ne nekk fi ñoom, parce que gis nañ fi Hissène Habré, hôpital lañ ko jëlijee, indi ko tribunal, tegal ko
perfusion. Kon ñii sëñ bi ay démocrate lañ.
Di ko déglu.
Kii moom këram lañ ko fekk moom ngir auditionné ko parce que dafa tawat. Le PM, le président.
Bi ma Boursi laay wax, dama juum waay.
Bi ma Boursi.
Ci dossier wu Karim Wade.
Waaw, moom laa doon bëgg wax. Le président de la République, Aminata Mbengue Ndiaye. Gis nga ko.
Waay.
Ñëw na bëgg koo jox loxo. Mu difficile, mu wàcc ñëw fekk xam ne toog, mu jox ko loxo parce que màgget la. Mag la. Xam nga loolu ci ñoom teraanga la. Man dafa ne Képp koo xam ni maanaam def nga yet, man rek maa tax nga def ko.
Muy
Te bëgg naa nit di ko def itam ngir man.
Muy.
Muy fu ngeen fekk mokkal alxuraan, na ngeen ko fonk ngir man. Fu ngeen fekk mag, na ngeen ko fonk ngir man. Na ngeen fonk ko it buur ngir man. Nee na lii moom day leen ma ko fonkule. Nee na ndax mag daa yàgg cim réew, te bu ñaawaloon wala defut la mu war a def, gone du am. Dégg ne nu mu tuuti ne ma ko alxuraan bu ko mokkul doon, téereb Yàlla bi mi ngi noonu disparaître mukk sax, ndax innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun, waaye mën naa néew doole. Dégg nga, buur nag moom nee na daa yor yatam bu diis woo xam ni su ngeen ko sóoroo, bu leen ko dóoree du baax. Moo tax moytu leen ko ngir warmaa leen ko ngir bañ a dajeek yat wa. Voilà, man daal convocation boobu yi gisuma ci benn inconvénient.
Ok, buñ ci jógee ñu ñëw ci toppale yi nga xamante ni def nañ ko ci wàllu justice bi. Président de la République def ko niki aljuma ji passé, mu mel ni aljuma ju xawoon diis la ci ñenn ñi. Ñi nga xamante ni jàpp nañ ne laalee nañ ci dossier wu Ousmane Sonko wala boog itam sax ba ci Bassirou Diomaye Faye, jëlee nañ leen ci poste yu ñu nekkoon, yóbbu leen ci yeneen. Ndax da nga jàpp ne sanction la wala naturellement?